Dafa amoon aw fas di ko teg lu metti, di ko toroxal, waaye ba mu faatoo, suñu borom dafa indiwaat ruuxam, def ko ci fas, mu nekk fas. Ngir lan? Ngir faso fayu coono yi mu ko doon teg. Gël Tàppe la xewoon. Ñu déggu Sëñ Salaam bu Njaareem, bu ñu paree ma leeral leen ko.
Yaa ngi def juróom-ñetti tabax, ñaata tàndarma nekk ci biir. Léeg-léeg jabaram ki doomam ki jarbaatam fasam ci boppam di bàyyi ko ci kër yi di ko romb, mu xam ne li waa kër ma te mënu ko wax. Ma taxaw fi wetam, ma di ma xamal di wax ma dafa nekkoon damaa dem jiitu ci nit ñi di lekk gannaaw ne ko liggéey ba mën a xaalis ba am xaalis boppam, jënd ci fas bi ko di ko dawal ko ci bu mu bay, mu jënd ab sareet takkal ko ba mu seen borom bagage worom su ko borom bagage woo seen woo mu boole di saay sareet bi, di saay bagage bi, di saay moom ci
Allahu taala.
Waaw, Sëñ Salaam bu Njaareem dafa wax ni damaa demoon Gël Tàppe ci wetu géej gi, gisa fasu wun takkub saret ba.